Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifi al-ghumma wa shafii al-umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi al-qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Di tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci yaa ayyuha allazina amanu sbiru wa saabiru wa raabitu wattaqullaha laallakum tuflixuun. Tolloog 200eelu aaya ci Ala Imran, waaye dëppoog 10 yaa ayyuha ak juróom-ñett ci Alquran, muy nidaa wa thamina ashar, di xootee 18 ci yaa ayyuha yi. Bii sax de mooy bi mujj ci saar wile di Ala Imran, muy xoote boo xam ne suñu borom dafa ñu cee digal ñeenti yëf, moom la ñu sant. Jàllar bi ku dëxal ñu ci menn mbir. Ñeenti yëf la digle ne buñ ko defee mu dëxal ñu ne danañu defal menn mbir. Ñeenti ya nag nañ seet ba xam ñi ngi ceem nekkuñu ci. Ku ci nekk jéem caa sax, ku ca nekkut jéem a góorgóorlu ba nekk ca. Bi ci njëkk defa ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm goo xam ne dafa sax ci xol, làmmiñ tudd ko, ay cër ñëw dëggal ko. Li ma leen di sant daal mooy isbiru, muñ leen, muñ leen ba topp seen borom ci lim leen sant, muñ leen ba bàyyi li leen seen borom tere, muñ leen ak nattu yeeg jafe-jafe yi nga xam ne dama leen koo mooñaale, Yàllaa ko mooñaale ak jaam bi ci feebar ak feebarle, ñàkk ak deele, ak yenn kàddu yu métti yeeg jëf yu métti yi. Mu ne muñ leen ko. Sabru ala, sabru an, sabru fii. Waaye tamit wa saabiru, na ngeen di muñ lante, ndax fii ngeen nekk di bulab àdduna bi dafa am ñu ngeen fi dëkk ak. Léeg-léeg seeni baag wala seeni goj dafay laxasoo. Léeg-léeg li laxas sa goj bile sa jabar lay doon, muñal. Wala mu nekk say waajur, muñal. Wala mu nekk sa njaboot, muñal. Wala mu nekk sa mbokk, muñal. Wala mu nekk say dëkkandoor. Kooku mooy musaabara, moo tax mu ne wa saabiru. Waaye tamit ñetteel ba mooy wa raabitu. Palaas yi gën a dansé, gën a jafe, nga xam ne ñëpp mënee wuñ fa, na am ci yéen ñu walanteeru wuutu fa ñeneen ña fa des, mooy li ñuy tuddee fàndu. Waaye nag ñeenteel ba mooy wattaqullaha, na ngeen sax dàkk ci ragal ma, jëfee samay ndigal, bàyyi samay tere. Ñeenti yii su ngeen ko defee, Ma defal leen laallakum tuflihuna. Kon wóor na ma nañ ne kon da ngeen texe. Kon képp ku muñ, di muñ lante, nangoo fandu, nangoo ragal Yàlla, sikk amul ci ne da nga texe. Te nag dëgg-dëgg raaya bi yëpp mooy dayo bi ñuy wut ñun ñëpp mooy texe. Texe ku ko xas xam ñàkkoo dara, ku ko ñàkk amuloo dara. Kon oote bi loolu lay wax, muy xooteeb ku kawe, tabaarakallaahu, di xoote ku suufe, bëgg mu wuy si ko ci lim koy woo, mu man caa jaaree yëkkati ko moom mu suufe mile, ku kawe kile yëkkati la ba nga mujj kawe sag maas. Xoote bii la Yàlla tëjee saar wile di suuratu Ala Imran, mu ci mujj mu digle ci muñ ak muñ lanteeg fàndoog ragal Yàlla. Ndax boo xoolee saaru Ala Imran, saar la woow dafa dajale ay xeet yu bari ci xam-xamu usul, muy cosaan ak ay furuu. Usul yi am na ci yoo xam ne dafa ajoo ci gëm ak nubuwatu ca yonantu ya, ak lu jëm ci gëm delluwaay ba mu yowmal qiyaam. Furuu ya nag am na ci yoo xam ne dafa aju ci ay takaalif, ay toggeel lu la Yàlla teg ci ay xatte, lu mel ni xaj wax na ko ci, lu mel ni jihaat. Mu ñëw nag mujjee ko ci xoote gi mu làmboo ay teggiin yu mat sëkk. Moo waral kon mu tëjee ko ko wa qad jaat xaatimata suurati bi ayatin karimatin mustamilatin ala jamii al adab. Moom dafa làmboo mboolem xeet teggiin yi. Ndax doomu aadama joo gis rek ñaari xaal ngay dund. Day am xaal boo xam ne yow rek koy dund, dundoo ko kenn. Am xaal boo xam ne danga koy dund ak sa morom, yow kenn mënoo cee dem. Yàlla ne xaal bi ngay dund, tabaarakallaahu, sa bopp, nga xam ne sa digganteeg sa borom rek la, muñal. Muñ moo la ci mën a génnee ba nga mën a sant lam la def nga def ko, lam la sant nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko. Kooku moom yaa ayyuhal lazina aamanu usbiru. Waaye nag alxaalatu saaniya ba mooy boo xam ne da nga koo bokk ak sa moromi nit ñi, ngeen laxasoo seeni goj yi, moo xam ci ak jabaroo, moo xam ci ak mbokkoo, moo xam ci ak xaritoo, moo xam ci ak dëkkoo, moo xam ci ak liggéeyoo ak ci ak jëflante. Su boobaa nag yooyu yëpp musaabara rek moo fa mën a dox, seen dëkk bi neex, muy wasaabiru. Waaye koo gis ñi lay wax ne ñaar ñu ànd ren ba déwén, kenn déggul leen, kenn xattewut leen, buñ la ko waxee, buñ la ko waxut, am na ki ñoom koy muñ de, am na ki ñoom koo xam ne muñ a ngi koy bëgg a rey. Wallaahi bu muñu toon jamono ju nekk ngeen dégg leen te doo ca man dara. Su ko defee kon nag muñ googu la Yàllay santaane ñi muñ ci coonooy xool ak jéem a tegtaloo ba mën a xam ne ñuy wéetalee suñ borom, ak nu ñuy sampee maandu ci pénc mi, ak nu ñuy gëmee ak nubuwatu ak delluwaay ba ëllëg, ak fexe ba mën a ballalu ak tontu ci ay lënt-lënt yi nga xam ne dafa bàyyee ko ci ñu ñu wuteeg pas-pas. Ñaareel ba, muñ ba jooxe li Yàlla gàcc ci suñ kaw muy lu war, wala sax mu teg ko ci suñu kaw muy ñu sopp. Ñetteel ba mooy muñ ba mbooleem li ñu suñ borom tere, moo xam tere goo xam ne da koo tere te dogu ca muy yu xaraam, mbaa mu teg, mbaa mu tere ko te dogu ca muy yuñ sib yi, yëpp ñu bàyyi ko. Waaye ñeenteel ba nag mooy muñ ci tar-tar yi, as-sabru ala shadaa'idi dunya wa afatiha min al maradi wal faqri wal qaxti wal xawfi. Yooyu yëpp muy bekkoor ak ragal ak ñàkk ak feebar ak feebar leeg yi ci aju yëpp ñu muñ ko. Kooku moom yaa ayyuhal lazina aamanu sbiru. Musaabaratu nag mooy ibaratun an taxammulil makaarihi alwaaqiati baynahu wa bayna al gayri, mooy fexe ba xenu ay sibeel ak ay jafe-jafe ak ay natt yu dox sa digganteeg sa morom. Yooya nag bokk na ci say mbokk, bokk na ci say dëkkandoor, bokk na ci say xameel, yooya yëpp bokk na ci say soxna, sa njaboot. Kooku la Alquran ne wa a'rid anil jaahiliina. Soo bëggee dund ci pénc mi dund mu rafet, Ku la réeree ba tooñ la rek, du mooyul bañ koo toppante. Waaye ku nekk ci pénc mi tooñ nit ñi, doo am jàmm. Waaye ku ne ku ma tooñ ma fayu, doo am noflaay. Kooku ma ngi ci Suratul Araaf, aaya 99, muy 99. Waaye tamit dund ci pénc bi dafa bëgg nga dund aayaab wa iza marru bil laghwi marru kiraaman. Wallaahi, boo rombee ay mbóosóor ak i caaxaan, nga romb ko, romb ak dumóoyu ko, bu ci sa yoon nekk ne man daal ku ràcc sa kuddu ci lu bon jëmee ci man, sama kuddu gi jàmm rekk la ràcc. Kooku mu nga nekk aaya 72 ci Suratu Furqaan. Nga fexe ba dund loo fi nekk ak waa penc mi ñu gën la ko soxla rek, donte yow soxla nga ko sax, kañ ko sa bopp te jox leen ko, nga am jàmm. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, Suratul Xasri aaya 9, boo demee danga ko ci fekk. Nga dund tamit aayaab wa an taafuwa aqrabu li taqwa, mooy ngi seen ak jéggale moo gën a jege, gën a mën a bijji, gën a mën a xëcc nit ki yóbbu ko ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla daal, ku la dàq jéggale moo la ko gën a dund. Moo tax kon yii yëpp ay aayaat la yuy firi rek yaa ayyuhal lazina aamanu isbiru wa saabiru. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Aaya jàngoog suñ Borom mu baax mu tedd mi bëgg ñi baaxle bañ a yàqule, moo tax mu sant ñu muñ, sant ñu tamit muñ lante. Yow mi may déglu, maa ngi lay waatal ne ku muñut doo xam résultat. Yow élève bi jàng, boo muñut mënoo koo yàggee ba nga dégg professeur bi mbaa nga dégg maître bi, mënul koo yàggee ba nga dégg monsieur le ministre wala monsieur le maanaam député bi. Yow muy jàng alquran, boo muñut dóor yaag coono yaag naqar ya ba ba ngay dee, doo dégg ilimaan, doo dégg ambassadeur, doo dégg ab sëriñ, doo nekk kenn ku ñuy sukkal mbaa ñu koy ràmbal mbaa ñu koy yaakaar ne ñaanal ñu. Koo gis ñu koy defal rek, traversé na ay xuuri muñ yoo xam ne bu la ko waxoon nga ne ko li nga xam ci teraanga man jaralut ma luñ la ko jaayee, man jaralut ma ko. Waaye tamit yow jigéen giy sëy, soo muñut doo am doom ju baax. Yow borom kër gi le, soo muñut sa kër du taxaw mukk. Te ñàkk fayda ba sa kër taxaw moo gën a xam fulla di xutari xutari ba sa kër gi tas, dara jaru ko. Wala nga ñàkk fayda ba nga xam ne am na koo xam ne yaa ko gën fuuf noo yoree soxna, sa soxna ci mën koo mu nga ci dépense bu doy, mu taxaw di la yedd, waroon ngaa def lii, waroon ngaa def lii, te ni nga yoree sa soxna genn wàll ga sa jorut ko soxnaam. Yooyu yëpp nag bu ñuy tax doo ko déggee ci koo xam ne yaa ko gën noo ko yoree. Kon muñ daal mooy secret àdduna. Ku la ko ëppale moo la ëpp résultat wu àdduna, moo la ëppale résultat wu tamit ëllëg àllaaxira. Kon àdduna bi daal, ku fi bëgg am résultat, saxal ci muñ te sax tamit ci muñ lante. Ku fi nekk ne man ku ma tooñ ma fayu, sa jàmm jeex na de, sa noflaay jeex na ci kaw suuf. Kàddu yu ñaaw yi ngay dégg yépp, boo ko bëggee tontu soof. Jëf yu bon yi ñuy def di ko jëmee ci yow yépp, boo ko bëggee delloo dootoo jaamooti sa borom. Jëlal lépp nga takk ko, dumóoyu ko, dëgmal sa borom, woon lépp gannaaw. Su boobaa nag ña la doon def lu bon ak lu bon lépp dana mujj sukk sa kanam, raamal la, jébbalul la. Moo tax mag ñi lépp luñ am, xamal ne muñ rek moo leen ko may. Bu maye boo ne mag ñi nag manqué na mu ca yonantu ya la ko dara ci suñu maam Aadama, lu mu am ci résultat mu ne ko ko may. Yonantu Yàlla Noox, lu mu am mu ne ko ko may. Yonantu Yàlla Ibrahim, yonantu Yàlla Yusufa, yonantu Yàlla Yaquba, yonantu Yàlla Ismail, yonantu Yàlla Muusa ak yonantu Yàlla bu tedd bi ci suñu sang tàngat tabaarakallaahu di sangi sang yi, Sayyiduna Muhammad, moo dàq moo ñépp. Dem naa amoon benn meer bu daan tuur mbalit ci buntu këram, di ko tuur ci yoon wi mu daan jaar di julli ji. Yonent bi toog 2 fan 3 fan gisut mbalit ma, gisut dégg ya. Mu laaj moom de: sama dëkkandoor bi dafa am lu ma daan loree, ma ko daan muñ, sama borom di ma ci bindal payoor, te lim ma doon loree fan yëpp gisuma ko, mbaa jàmm ko dal? Ñu ne ko dafa feebar. Mu dëgg tànkam dem seeti ko, ñaanal ko Yàlla.
Ne ko man de dama daan gis nga daan sotti mbalit sama buntu kër, di jël ay dëkk, boo fóotee sobe baa ngi jël di ko ca sotti. 3 fan yi yëpp gisuma ko, ma laaj ñu ne dangaa feebar, looloo waral ma ñëw di la seet si. Waaja ma mer ba mujj rusa rusa rus ba am gàcca, ni ko xaw ma kan, waaye waat naa ci Yàlla ne yow dafa nitu ordinaire, suñu borom la yónni, li ngay xoote dëgg la. Ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu annaka rasulullahi. Kon kooka yonentoo ko terala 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 teral ba xëy tëral ko. Mu jël moom tamit di jéem a toroxal yonentu bi ba mujj yonentu bi ne ko li nga xam nga ma fay, nga ma lebal, tey ma wax la man li ma am moom laa lay fayee. Ba waaja mujj sukk ci kanamam dugg ci diine ji. Waaye gis nga ko mën a muñam moo ko yóbboo. Abu Jahlin dafa daan toog mu ne daal man de li may bañ bañ yonentu bi xam naa ne ku ko gën ci kaw suuf amut. Pexe mu nekk defal naa ko ko mënta sotti. Abi Lahab la mooy bàyyi taxam ba bokkul ak Abu Jahlin. Mu ne bàyyil ma feebar feebar lu rek, bu ko yëgee dana ma seet si. Feebar feebar lu nag pexe laay def rek, damay gas kàmb gu mag sama buntu kër, lal ci basan. Bu ñëwee di ma seet si rek dëgg ci basan bi rek ànd ak pax mi daanu, ñu fekk ko fa suul ko maag sama doom yi, ñun ñëpp am jàmm. Ah, maam Xalifa ne ko yaa réer, koo xam ne dafa am na gis ak gannaaw, waxuma la li ci kanamam. Yonent bi dafa daan gis li ci gannaawam, rawatina li nekk ci kanamam. Bu daan jiite nit ñi am ñoo xam ne dañuy siggi fekk siggeegut, mbaa ñuy sujjóot fekk sujjóotagut, mu ne bu leen ma jiitoo ci rukkoo mbaa ci sujjóot, maa ngi leen di gis yéen sama gannaaw comme ni ma gisee ñu nekk sama kanam. Ku mel noonu ku koy def pexeem kanam da cay mucc. Yàlla dogal ba muy jëwar Jibril ne ko ah, li ñu lal basan bi yëpp teggi ko, kàmb la. Mu teggi ko bootu ba jaar fa muy jaar, seet si baayam, indil ko ay teraanga, ne ko damaa dégg na sa yaram dafa jagadi, maa ngi ñaan suñu borom saafara la. Ne ko doom yaa baax te yaa am ngor. Jur di ko gunge, fàtte na pax ma, mu mujj rek dugg ci ne mëlëb. Alquran la mu waxoon ne wala yaxiqu makru sayyi illa bi ahlihi. Waaye nag la ca gën a yéeme wala maawu siire yi ñu ne pax ma 10 mètre la ñu indi, bu mag 10 mètre jotut, 20 jotut. Mu mujj yuuxu ne sama doom ji ma gasaloon pax mi moo ma ci mën a génnee, li ko mooy pax mi nekk sama bàmmeel. Yonent beeg mbaax ga jël loxo ba rek yor ko ko ne ko bàyyi jàppal, mu jàpp rek mu yëkkati ko génne ko ca biir pax ma. Kon kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp muñ muñ la. Xoolal xawrasu nit ku bon kooku fekkoon yonent bi dànd ay saxaabaam ci benn xare bu ñu tuddee zaatu imirin, mu jël jaaseem ja bocc ko ci kanamam, fekk da ko am fu mu ko wékk. Mu ne ko ana kan moo mën a tere tey ma faat sa bakkan? Yonent bi ne ko Yàlla. Mu tiit ba jaasi ja rëcc ko. Yonent bi jël jaasi ja taxaw ci kanamam ne ko kan moo mën a tere tey yow ma faat sa bakkan? Mu ne ko xanaa nga gën ma. Yonent bi ne ko doxal, jéggal naa la. Ku mu mos a jekku jekkal la, waaye mosul jekku kenn di ko jekkali. Kooku mooy mbaax. Xoolal Taayif gële ba mu demee ay nijaayam nekk fa, mu dem di leen wooyi, jëmee leen ci yoonu lislaam, yeneen ci yoonu njub, ñu dem boole ko ak mag ñu dofe ña, ak jigéen ñu yarut ña, ak xale yu jëmut fenn ña. Tabaarakallaahu, ñu koy sànni ay xeer, lu bon lu nekk ñu ko koy def. Ba Jibril ñëwee ne ko waay sa borom jox na ma ndigal ñaari doj yi ma boole ko këpp ko ci biir dëkk bi. Mu ne ko yow Yàlla, allahumma ixfir lahum fa innahum laa yaalamuuna. Wallahi yow Yàlla jéggal leen, dañoo xamul rek, waaye ñii buñ xamoon buñ ma def lii, te ñoom buñ ma gëmut yaakaar naa loo war a génne ci seen digg ci seeni njaboot ñu fa jaaree ba gëm ma. Kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam yaakaar, moo ëpp yaakaar yonantu Yàlla Noox. Bam ñàkkee yaakaar ca nitam ña, dafa ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayaaran, ndax innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Waaye yonantu bi dafa ne ko allahumma ixfir lahum fa innahum laa yaalamuuna. Mu jéggal leen, jéggalu leen, layal leen. Moo ëpp yaakaar gu rëy yonentu Yàlla Muusa mi waxoon Yàlla ne ko rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaban alim. Yow Yàlla, waaye Yàlla nga effacé alli Firawna jeeg mbooloo xam ni Yàlla nga takk seen xol ba buñ la gëm, bu lëgee nga mën leen a mbugal mbugal mu tar. Yonentu Yàlla Muusa ku dëgër la. Waaye nag Moo xëpp yaakaar yonent Yàlla Ibrahim mi ne woon: fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafur rahim. Moo xëpp yaakaar yonent Yàlla Isa mi ne woon: in tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ñooñu ñëpp yonentu leen xëpp yaakaar. Moo tax mu ne ñii buñ ma gëmut, yow Yàlla mën ngaa génnee ci seen ndigg yi ay doom ak i ay sët ak i ay sët sëtaat ñoo xam ne danañ adhéré wu ci lislaam di ko liggéeyal. Te noonu tey mu waxee woon ko, noonu la demee. Tey Taayifa kenn la ci capitalu lislaam yi, te lañ doon xoo yonentu bu leen fa yonentu ba fekkoon dëkk ba yëpp raaf. Kon Yàlla jox la doole nga jéggale mooy ngóora, waaye am naa doole tey ma won leen ni ma leen xëppee doole. Nit ku baax, nit ku am jom, kuy taataan may Yàlla yim def ci yow di ko bàyyi xel, doo ko def. Te loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci man ñëpp. Kon yaa ayyuha allazina amanu sbiru wa saabiru wa rabitu jooju nañ ci bàyyi xel. Ribaat nag mooy fàndu, fexe place ya gën a dansé ci xare ya nga dem taxaw fa. Baat bi cosaanam moo doon rabtu, maanaam rabtu baat bi mi ngi bàyyi ko ci min, maanaam rabtu ay rabtul xayli, jël fas yeew ko. Waaye ñu tuddee ko nag kullu mulaazimin li faxrin min suxuril islam, képp koo xam ne dangaa taxaw ci yoonu lislaam yi ya gën a dansé, nekk koo xam ne dangaa mujj soppeeku mu maanaam mu rabitan farisan, kooku lañ jàpp ne mooy ki def ribaat. Moom la Alquran ne wa aiddu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayli. Ribaat googu ci la baat bi baxee ko ci maanaam baatu ribaat. Muy nag loo xam a xam solo. Moom nag xare dafay wuute ci jamono, jamono ju ne dañuy xeexee ak jamono du nekk benn. Place bu ne la muy laaj, dëkk bu ne la laaj du nekk benn. Waaye Yàlla bam ne wa aiddu lahum mastataatum rek, yonent bi firi ko na dëgg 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 xare maanaam al quwwatu ar ramyu, force dëgg mooy mën a sànni. Sànni nag ba mu ko waxee dugal na yëpp, yore sorti combat ak yore fetal ak yëpp xeet la ci sànni rek. Wax jooju moom du xewi jenn jamono, jamono ju ñëw rek mën a ànd ak ni yonent bi firee wa a'iddu lahum mastataatum min quwwatin, ne al quwwatu daal mooy ar ramyu. Kon kenn du yonent bi ci wax ju fasaa ju mën a làmboo jamono yëpp. Kon xare ngoog nañ ci bàyyi xel. Shaacir ba dafa wax ne alxarbu fi xaqi ladayka shariatun wa min assumuumi naafiati dawaau. Waaw waaw, mu ne ko yow yonent bi lay tagg, ne ko yow xare ku mel ni yow, xare ci xaq ku mel ni yow, loolu sariya la, mënta ñàkk, luñ yoonal la. Waaye tooke yoo xam ne tamit dafay alge, lañ koy mën a defaree, lañ cee mën a musal mooy tabaarakallaahu fexe ba dindi dangar ja. Te yéeféer yi dangari tooke jiñ am, ku ko nocciwut ñi faagaagal diine. Moo tax kon Yàlla bëgg a xare lool, nekk lum yoonaloon ci yonent yi ko jiitu woon, ba ne wa laqad arsalna rusulana bil bayinaati wa anzalna maahumul kitaaba wal misaana li yaquuma annaasu bil qisti wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadid wa manaafiu linnaasi wa li ya'lama allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaybi inna allaha qawiyyun aziz. Suratul Hadid aya 25, boo demee danga ko ci fekk. Kon xare mënta ñàkk. Bu la ragal teree xare ji, xare taxut a dee, ñàkk xare ji terewut a dee. Dee moom bu jotee rek nga dem defi ko. Farasdaq wax na ko, ku deexut ci jaasi dee ci lu duhul jaasi. Sabab yaa wuutee, waaye dee moom genn rek la. Man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi. Ku deexul ci jaasi dee ci lu dulul jaasi. Sabab bi dee a wuutee, waaye dee moom benn rek la. Ana diw, ñu ne dee na, lu ko rey? Ñu ne jaana ko mat. A diw nag, ñu ne dafa accidenté. Diw nag biir baay métti. Diw nag bopp baay métti. Diw nag dafa daanu ci teen bi wala dafa daanu ci kàmb gi. Diw nag dafa jabet. Diw tension ba la. Yooyu yëpp fa ñuy teere ji rek mooy dee nañ. Kon sabab yee wuutee, waaye dee ga moom benn rek la. Kon nag nañ ci bàyyi xel, ribaata ngoog lu ama am solo la. Wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yursaquuna.
Farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Ala Imran aya 169. Yàlla nee na bu leen njort mukk mukk ne ñi ñuy rey ci yoonu Yàlla dañoo dee. Wallaahi ña ngay dund, seen borom ba ngi leen di wërsëgal, ñi nekk ci mbégte, nekk ci xéewal, ña ngay bégee sax ñi deexagul pour nekk seen gannaaw ne waaye waaye waroon ngeen a dee, fi ñu jaar ngeen jaar fa ba ngeen mën a jot ci li nga xam ne ñu ngi koy jot. Te ki dee ci xare manta xem ak kenn ci payoor. Laa yastawi alqaaciduna min almuminina gayru uli darari walmujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaacidina darajatan wa kullan waada allahu alhusna wa faddala allahu almujahidina ala alqaacidina ajran aziman darajatin minhu wa magfiratan wa rahmatan wa kaana allahu gafuran rahima. Nisaa yi aaya 95, boo demee fekk ko ca ba 96. Gis nga tamit bakkan yi, Yàlla ne may jaay aljana, waaye ñaari marchandise rek laa koy jaayee, mooy jox leen ma seen xalal yi ak seen bakkan yi, ma jox leen aljana, ndax mooy ñaar yi ngeen gën a fonk. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladi baaya'tum bihi wa dhalika huwa al-fawzu al-azim. Tawba aya 111. Yi la yëpp ay ayaat la Yàlla di ko wax, di ci xiirtal nit ñi ci xeex, nga xam ne mooy juróom-benneeli ponk ci lislaam. Yàlla ngi wax ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Bu ngeen ñëw ma tegtal leen commerce goo xam ne dañ leen musal ci safara. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy tuminuuna billahi wa rasulihi, muy benn. Ñaareel ba mooy mu ne na ngeen gëm Yàlla. Bu ñaareel ba mooy wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Su ngeen ko defee rek yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaar min tahtiha al anhaar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Waaye nag dhalika al fawzu al azim wa uxra tuhibbunaha nasru min Allahi wa fathun qarib wa bashiril muminin. Suratu Safi. Lii la lépp ci aaya 13 la nekk, boo demee da nga ko ci fekk. Kon yii la yëpp Yàlla nga koy wax, tabaarakallaahu, di xiirtal nit ñi rekk ci jihaad ak niñ ko war a fonkee ak taxawaay bu mag biñ ci war a def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay hadis yu bëree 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 bëri. Abi Hurayra mu ne benn waaye laaj yonent bi ne ko ayul amali afdalu, jëf yi bu ci gën? Qaala al imaanu billahi wa rasulihi, jëf yëpp gëm Yàlla, dëggal yonentoo ci gën. Xiila suma maasa, bu ci tegu gannaaw lii gëm Yàlla dëggal yonent bi, lu ci tegu? Yonent bi ne ko al jihaadu fi sabilillahi, jihaad ci yoonu Yàlla. Xiila suma maasa, gannaaw jihaad bu ci tegu? Mu ne ko hajjun mabruur, mooy xaj guñ nangu. Xaj guñ nangu nag ñu ngi koy xamee gannaaw bi nga ñibbisee, li nga doon def ci lu baax lépp yokk, safaan bi nga nekkoon ci ak caay-caay yëpp wane gannaaw. Su boobaa yow nga yëg nga ñàkk yëg rek, sa aj googa Yàlla nangu na ko. Kon jihaad, gis nga position bi ko Yàlla tëral, bi ko yonent bi jàngale, mooy rek deuxième position la taxawee gannaaw gëm Yàlla. Jëf yëpp jihaad a ci ëpp doole. Yàlla tamit bam ne kaay leen ma tegtal leen commerce bu dul lambu, te bu ngeen ca nekkee mucc ci safara. Lu mu njëkk a wax? Tuminuuna billahi wa rasulihi. Ñaareel ba nag mu ne wa tujaahiduuna fi sabilillah. Kon jihaad mooy deuxième position ci lislaam. Yonent bi naan la xudwatun fi sabilillahi aw rawxatun xayrun min addunya wa ma fiha. Benn xëy boo xëyal Yàlla di jihaad ci toolu lislaam ngir yàkkali ko, wala benn gont boo gontal Yàlla ci toolu lislaam di jihaad ngir yàkkali ko, wallahi moo gën a àdduna ak li ci biiram lépp. Buñ ko defoon marchandise nga dundale ko ci yoonu Yàlla, benn bis boo jël ci xëy jox ko sa bakkan ci Yàlla ngir xeex moo ko ëpp doole. Kon yooyu dafa koy tatala. Abi Saïd al-Xudri yu mu ne benn góor dafa ñëw ci yonent bi ne ko ayun naasi afdalu, nit ñi ko ci gën? Mu ne ko muminun yujaahidu bi nafsihi wa maalihi fi sabilillah. Nit ñi ki ci gën mooy ki gëm Yàlla piir, di jihaad ci bakkanam, di jihaad ci alalam.
Qaala suma man, mu ne ko ku ci tegu? Mu ne ko mooy mu'min, mooy koo xam ne gëm na Yàlla, nga xam ne ma ngay jaamu Yàlla baxi nit ñi ak seen xayya, yaabudullah wa yad'u naasa min sharrihi. Kooku hadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari wa Muslim yëpp ñoo ci bokk ànd. Pan fàndu nag gi ma doon wax dafa am doole. Yonentu nee na ribaatu yawmin fi sabilillah xayru min dunya wa ma alayha. Mu ne fàndu benn bis rek ci yoonu Yàlla, place yi gën a dansé nga taxaw fa, moo gën a àdduna ak li ci kawam lépp, àdduna ak li ci biiram yépp. Mu ne war rawxatu yaruuxuha al abdu fi sabilillahi awil xudwatu xayrun. Mu ne benn ngont goo gontal Yàlla ci toolam yi, wala nga xëyal ko benn xëy, xayrun mina dunya wa ma alayha. Waxul wa ma fiha demee, wa ma alayha la wax. Kon nag fàndoo ngóog ak doole ju réy ji nga xam ne nekk na ci, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo xam ne suñ borom mi ngi ko ci santaane, jéem cee góorgóorlu. Aaya yi loolu lay digle ci yaa ayyuha llazina amanu usbiru wallahi wasaabiru wa raabitu wattaqullaha laallakum tuflihuna. Kon Yàlla digal nañu ñeenti yëf ne bu ngeen ko defee dinaa leen dëxal benn ba, mooy ngeen texe. Su ngeen muñee di muñ lante, place yi gën a dansé ngeen fay taxaw ngir taxawu lislaam, te boole kook ragal ma, amul werante ne su ngeen deexee da ngeen texe. Te ab jullit bu xasee xam texe ñàkkul dara, bu ñàkkee texe amatul dara. Àdduna bi ay tool la, Yàllaa ñu fi indi ñuy bay. Ku la gën a yaatu mbayef te gën laa setle rek moo la ëpp résultat. Waaye Yàlla jox la ay tool bay ci nga sàggan, yaa fus ba tool ba booy. Bu ëllëgee boo demee ba gaa yay peese, kii ne am naa 100 mbaam, kii ne am naa 500 mbaam, yow amuloo benn saako sax wala genn wàll saako, da nga xam gàcce gu mat gàcce. Te loolu yàlla na Yàlla musal ñu ci. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ bay ci toolu lislaam bi bay mu yaatu, te liñ bay lépp yàlla na set wecci. Te mbay ma tamit yàlla buñ ci gis suñ bopp naan ñoo dàq bay, ñoo gën a rafet mbayeef, ndax loolu lépp boo ko ci xoolee tamit dafay nekk loo xam ne lu yàq la. Mooy jëfal rek te fàtte ko. Doomu aadama ju ne lépp lu mu jëf ci lu baax da ko war a fàtte, waaye lu mu jëf ci lu bon tamit na sax ci xolam mu bañ koo fàtte, ndax mooy waral maanaam tamit mu mën koo tuub dellu ci boromam bu baax a baax a baax. Mu tëjee nag santaane yi, nañ ragal Yàlla bu baax. Ragal Yàlla nag mooy def santaane ya baxi tere ya ci ni Yàlla bëggee, dañ koo defee tamit ñun ci nuñ bëggee. Cheikh na Tijaani taqwa daal mooy imtisaalul awaamiri wa jtinaabu nawaahi min haythu yarda la min haythu tarda. Kon loolu mooy taqwa. Moom la mujjee aaya ji ne wattaqullaha laallakum tuflihuna. Laalla ji nag du xarfu taraji mais taxqiq la, ndax comme ci Yàlla la dellu rek, mooy yii ñeent ma sant leen, wóor na ma naññ ne su ngeen ko defee da ngeen texe, oo ma ci benn sikk sàkka. Muñ, muñ lante, fàndu, ragal Yàlla, ku ci ne boo deexee dem aljana, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon nag lii mooy fukkeelu yaa ayuha ak juróom-ñett ci Alquran, moo mujj tamit ci suratu Ala Imran, di ñaareelu saar ci téeréeb Yàlla bi, tombeeg 200 aaya ci suratu Ala Imran. Boo ma toppee suba nag ci kartanal Yàlla ci waxtu wi, ma dugg ak yow fukkeelu yaa ayuha ak juróom-ñeent, nga xam ne moo njëkk tamit ci suratu Nisaa yi. Waaye nag suba ci waxtu wi la doon, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.